Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net. Yéen sunu mbokku internautes yi, dañ leen a bëgg a leeralal ci lu jëm ci Assemblée nationale ak Ousmane Sonko. Ndax ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum yoon ci réew mi di maître Malick Sall, ministre de la justice, moom nag dafa bind Assemblée nationale, dafa bind Moustapha Niass, sàkku si moom ngir ñu dindi malaanu kiiraayu Ousmane Sonko. Ginnaaw bi ko ministre bi saisiré nag, moom Moustapha Niass dafa daal di convoqué tey gis alxames ji 11 ci weeru février bureau Assemblée nationale. Moustapha Niass tey bi mu waxtaanee ak waa bureau Assemblée nationale bi, ñoom dañoo jël dossier Ousmane Sonko, maanaam dossier bi nga xam ne ministre de la justice jébbaloon na ko Moustapha Niass. Moustapha Niass, ñoom bi ñu waxtaanee seen biir bureau Assemblée nationale bi, dañoo jëlaat dossier boobu jox ko commission des lois, maanaam kuréel gi nga xam ne mooy yor wàllum yoon ci biir Assemblée nationale. Dossier boobu moom la Moustapha Niass jël jébbal ko commission des lois. Commission des lois nag, ñoom dañoo war a dajee ñoom réunion, ñoom de seen biir toog waxtaan altine 15 ci weeru février 2021, maanaam altine ji nga xam ne moom lañ dëgmal, ci la commission des lois war a dajee. Léegi nag commission des lois googu, ñoom bu ñu dajee, seenub liggéey mooy dañuy taxawal ab li ñuy wax commission ad hoc. Ñoom bu ñu taxawalee commission ad hoc, danañu ko taxawal. Léegi nag bu ñu ko taxawalee ba pare, ñoom dañuy càmbar élément yi nga xam ne ministre de la justice jox na ko Moustapha Niass ba Moustapha Niass jébbal leen ko. Élément yooyu jógee ci enquête bi, ñoom la waa commission des lois di càmbar. Waaye tamit commission boobu dañoo war a déglu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom dim am na sañ-sañ ne da ngeen may déglu. Ousmane Sonko bu dee ñëw na ñu déglu ko, commission des lois boobu dafay sukkandiku ci li leen Ousmane Sonko wax ak ñoom dossier yi ñu leen jébbal, éléments yi ñoom bu ñu ko examiner, si la ñuy xool ba xam jar na ñuy dindi malaanu kiraayu Ousmane Sonko wala jaru ko. En tout cas daal mbir mi foofu la tollagun. Waaye tamit ci ay xibaar, mercredi, maanaam àllarba 17 ci weeru février, ñi nga xam ne ñooy commission ad hoc boobu ñuy teg, danañu nag jublu daal ci li nga xamante ni moom mooy malaanu kiraayu Ousmane Sonko, dañ koy dindi wala duñu ko dindi. Commission ad hoc boobu nag, ñoom bu ñu jàppee ne war nañoo dindi malaanu kiraayu Ousmane Sonko, si la ñuy jàpp nag date bi nga xam ne moom la ñuy dajee pour voter ko, maanaam date bi ñuy jàpp pour def plénière levée immunité parlementaire Ousmane Sonko. Kon mbir mi fi mu tollagun daal ci leeral mooy ministre de la justice jokkoo na ak président Assemblée nationale Moustapha Niass. Tey jii dajee nañ ñoom bureau Assemblée nationale, jël nañ dossier Ousmane Sonko, jébbal nañ ko commission des lois. Commission des lois ñoom altine 15 ci weeru février danañu taxawal li nga xam ne mooy commission ad hoc. Commission ad hoc boobu nag mooy examiner élément yi nga xamante ni ministre de la justice joxoon na ko Moustapha Niass. Ñoom tim war nañoo déglu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ñoom loolu lépp buñ ko jotee ba càmbar ko, si la ñuy xool nag ba xam dañuy dindi malaanu kiraayu Ousmane Sonko wala lii ñu leen wax doyu leen bañ war a mën a dindi malaanu kiraayu Ousmane Sonko. Yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.